Initiative am moom mooy tëgg mbir mi et que amul rien derrière. Yow dali jalousie boobu noonu, boo ko doon natt 1 ba 10, ban note nga koy jox?
Bu fekkente ne jalousie bi la kay, man dama koy jox 11 sur 10 sax. Bu fekkee jalousie bi la, dama koy jox 11 sur 10. Man nag loolu laa ko yaakaar. Xaw ma nag exact lan la, mais man loolu laa ko yaakaar.
Ok, c'est important. Alors beneen question bi mooy da nga wax sànq nga ne dafa am information boo xam ni Wally amoon na ko te léeg-léeg ci Wally la ko jëlee, te information boobu noonu bokk na ci li nga xamante ne que moom merloo léeg-léeg, bu fekkee dégg naa la bu baax. Léegi loolu noonu nga wax, da nga ko dégg ci réseau yi wala yow da nga ci am lu la leer carrément que ni c'était vraiment ça?
Non, loolu maanaam dégg naa ko ci réseau yi, mais c'est un ami fiable qui me l'a dit. Mais moom aussi wax na ma information bi, mais nee na ce n'est pas quelque chose boo xamante ne lu ko leer la. Moo tax foofu mënuñ ci sukkandiku lu dul ne soit ñaar mooy am: ndaw si avoué, te toujours moom nee naa la benn affaire, ay avocat am moom fii ba kirikoro, li ma lay wax du deñ. Li nga koy wax toujours mooy bul mës a wax, même boo doon tëdd 20 ans sax bul mës a wax. Muy benn wala ñaareel ba enquête bi def liggéeyam ni mu waree ba xam affaire bi ni mu demee A ba Z tegal ñu. Waaw, mais n'empêche que man je lui fais confiance.
À qui?
Te jàpp naa ne lu mën a nekk la. Ki nga xam ne moo ma wax lii, ki ma wax lii, man je lui fais confiance, jàpp naa ne lu mën a nekk la.
Confiance à qui? Ah d'accord, ok. Je vois, je vois. Ah, en tout cas doy na waar. Donc damay bàyyi ngeen ñi ñu poser question di wax ni rek yow ni nga décrire léeg-léeg nii dafa nekk description boo xam ne souvent dañ koy jox nit ñi nga xamante ne ay psychopathe lañu. Maa ngi tuub nag kàddu gi may wax nii parce que sama analyse personnelle la. Parce que le fait que mu ñëw dugg si biir vie wam, écarter tout le monde, écarter même sa famille, fekkoon ko ak ay xaritam, et elle s'est fait une place ci moom, lépp moom moo koy lijjanti, dem ba benn moment bi mu isolé ko pour def ko jëf ji nii. Bo sama xalaat la nag, mais yéeme na. Mais yow li nga wax ne description boobu rek la ma jox, di wax ne merci beaucoup si réponse yi ak sa patience ak sa disponibilité. Jaajëf.
Waa, ñoo gën a kontaan, am na solo. De toute façon fi nga daanelee am na solo. En tout cas wax dëgg ne Yàlla, man ànd boobu sax dama ko doon rafetlu. Li nekk ci ginnaaw kay mooy li mujjee am. Lan moo tax acte bi am et pourquoi envers Aziz? Lan moo tax acte bi am, pourquoi envers Aziz? Ba pare yow tu assassines une personne, mais t'as eu la sensation d'être peur que ni ah diwkat dina xam ni affaire bi demee te mën na yoole. Ngeen xaar ba diw boobu ñëw ngeen boole ko ci. Donc mais nañ ñu leeralal quoi, parce que ces crimes keneen du ko subir, yow yaa koy subir. Waaw, fii def gis nañ fi ay def ko du ñaawteef yoo xamante ne buñ la doon tegal sax da ngay tiit maara day taali, mais seen doom ñëw gën a jub kuy jub. Léegi doom jooju noonu boo ko boole woon ci li nga xamante ne moom la seen baay subir mais wala seen yaay subir, mais yàqoo seen avenir. Moo tax ñooñu seen yoon nekku ci, ku ci nekk say acte yaa koy subir. Moo tax mbir mi war a leer quoi. Mais ànd bi moom man jàppoon naa ne lu rafet la, mais li ñu war a leeral mooy pourquoi cet acharnement envers Aziz, ah l'assassinat et tout ça, lépp dañ ñu war a leeralal mu leer. Ñun loolu rek lañ soxla, soxlaaw ñu leneen. Comme lii am am na ba pare, buñ dox tuuroo am mbàq des, waaye nag ñu sañ a dem rootiwaat.
Waa Scofield, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Vraiment, comme ni ma koy waxee rek, sa analyse bi moom pertinent na trop trop trop. Béti bu maa ngi lay ziar, Béti.
Zéro, nuyu naa la.
Béti, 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 namm naa sa baat waaye baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, dama xawoon jàpp rek sànq si ngoon bi. Mais ça va nii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
May laaj.
Waa mais waa.
Ndax moom dafa xam. Nee na demande lui est-ce qu'il connaît am l'ami de Aziz. Danga ko xam benn xaritu Aziz bu tudd am, danga ko xam Starfield. Michael, ubbi sa micro.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Benn ami daa am kuy laajte ndax danga xam benn xaritu Aziz bu tudd am.
Am de xamantewuñu moom, maa ngi koy dégg rek. Amaana peut-être moom xam na ma, mais man xawma ko parce que foofu moom mooy li ma lay wax rek, gëj naa fa at yu baree bari. Waaw, mais démb ak barki démb moom Aziz ànd nañ ci lu baree bari.
Waa dëgg la, dëgg la, comme noonu ngeen ko gisee. Assane nag bu fekkoon ne mën ngaa yéeg te boo yéegee aussi ñu jéem naa xool nu ñuy arranger sa micro bi. Si tu as des questions nga mën ko poser aussi. Di wax ne gars yi tamit mën nañoo yéeg, ah, panel bi yaatu nga, gars yi yéeg leen, yéeg leen ñu waxtaane ko, parce que vraiment Scofield, vraiment message bi mu passé ak son intervention vraiment doon na lu xel mën a dégg. Wax na fi
Zéro daa am ko laaj kon Scofield dégguma woon wala sama connexion bee dawoon.
Ah waa, kon waaw, dafa mel ni nee na xaw na cee tontu de. Waa aja, bàyyi ma bàyyi ko mu jaaraat ci.
Non, dama ko laaj pas am bi, dama ko laaj ndax moom temps bi mu nekkee Europe nii ba ndax Aziz musu ko woo expliquer que ku mu amaloon problème wala dara.
Ah ok, waaw.
Michael.
Waaw, maa ngi dégg.
Ma ne temps bi nga nekkee Europe, Aziz musulaa woo expliquer la kenn ku mu amal problème affaire passeport ak yooyu, musulaa woo expliquer la benn problème?
Non, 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 non. En fait, je n'avais même pas son numéro.
Ok.
Waaw, maa ngi woon nag numéro frère am, mais moom yoruma woon numéro am. Mosuma expliquer aussi benn problème wala mu dégg benn problème quiconque. Donc affaire bi daal ci mbetteel la ñëwee. Un bon jour rek, yaakaar naa dama liggéey ba wàcc di nelaw, mu mel ne coow li dafa xaw a bëri quoi, tellement que des fois fi ñu nekk sénégalais yi moom mooy loolu. Xam nga rek benn instant bi kii bi bëree noonu ci la profité, comme tëdd naa ay presque ay 9 heures moins ba ay 11 heures mënumaa nelaw. Après ci la profité doon wax ak soxna si, si la ma wax loolu. Donc noonu laa yeggee affaire bi, ne ko loolu mënul nekk. Mu ne ma ah, loolu de lañ wax, boo demee TikTok di nga ci xam lu leer. Donc ci la profité connecté wu di xool affaire yi. Même au début sax biñ doon wax lay ci la bokk nangam nangam affaire yooyu, man je l'ai défendu. Dama ne non, loolu mënta nekk, ce n'est pas possible, mënul nekk, xam nga. Donc mais malheureusement daal noonu la affaire yi demee.
Dès le début dama jàppoon que ne peut-être diggante moo kii affaire bi jalousie la, parce que foogoon naa ne peut-être comme Aziz commencé na créer groupe am, moom peut-être bëgg na jiite groupe bi. Mais dañoo dem ba benn instant ñu jàpp ne peut-être du jalousie, leneen la. Kooku am na ñu ne ci gannaawam ñoo xam ne ñoo koy lii, parce que man gëm naa ne am na ñeneen ñu ci am wala ñeneen ñu ci taxa ñoo xam ne ñooñu ñoo ko mën a permettre tey mu mën a am quatre avocats. Parce que man moom je pense pas que ne capacité may na ko muy jël quatre avocats moom.
En tant que danseuse, gaw ma ne war naa mën a afford quatre avocats. Donc yow foogoo ne Scofield Michael am na ñu nekk ci gannaawam, même bu dee jalousie am na ñu ko utiliser pour moom tam fekkoon mu am jalousie bu mu jàppoon pour Aziz mu def loolu. Yow xalaatoo loolu?
Waaw, xam nga affaire yi moom, maanaam ci sa xel rek ngay mën a nekk, mënoo nekk ci xelu ñëpp. Xel nag moo xarañ ba nga xamante ne mën na xalaatee ci nu nekk, mën na xalaatee nu nekk, te léeg-léeg la muy deviner di ko xalaat day bëri lu ci positive, maanaam loo xamante ne noonu lay demee. Mais li am ba leer te wóor mooy ñaar yi ma waxoon rek, muy PV d'enquête bi, enquête bi déroulé ni mu waree, jaar yoon ni mu waree, police cybercriminalité am ci yoon, police scientifique dëgg la amoon na ci yoon ba pare, mais jàpp naa ne reconstitution des faits bu amee, police scientifique aussi dina teewaat. Xam nga dik aussi enquête bi jaar ci yoon, PV d'enquête bi bu génnee ñëpp xam ne affaire bi nii la demee te dara échappé wul. Wa illaa ndaw si teel a avoué ni mu demee, mais malheureusement ak liberté provisoire bi mu teel a am, je pense que ça va être très difficile pour mu avouer. Mais daal mooy lii avocat famille bi di wax rek, muy maître Khoureychi Ba en tant que avocat, nee ne moom mësul gis comme genre cas bi ni mu demee pendant 36 ans mu ngi ci liggéey bi, mais dossier bu dem chambre criminelle nga xamante ne liñ ci war a lëñ bët yëpp dafa bëri, am nga droit sax nit ku nekk nga dem këram à des reprises def fa enquête, dem koñ ba def fa enquête, xam lu ci nekk pour bañ a juum, parce que affaire bi foo nga dem ba luqati li ci biir xam ni mu demee. T'as pas le droit à l'erreur, moo tax affaire bi di jël temps. Mais jekki saa rek sempi ci benn nit jox ko liberté provisoire, te lii bu fekkente ne am na dëgg la, après liberté provisoire bi continue, parce que Sénégal en général jamais nga dégg diw tëdd na génn na liberté conditionnelle la am, wala diw tëdd na génn na am na liberté totale. Non, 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 tout commence par une liberté provisoire. Moo xam semaine bi benn yoon ngay dem wala par quinzaine ngay dem signer, te au début nga koy respecté, après amoo sax seen jot te dara du la ci fekk. Mais on est dans quel pays? Yooyu moo fi war a jóg. Li woon yëpp dafa war a woon ni actuellement. PV d'enquête bi moo ñu mën a révéler nii affaire yi demee wala soxna ci boppam. Donc man loolu laa jàpp quoi.
Dem wala léegi School Michael Scofield léegi film bu mag la. Léegi yow la problème a nekk ni yow ak Aziz Dabala yéen a bokk koñ, n'est-ce pas? Xam nga yow ak Aziz yéen a bokk. Léegi kii si kaw, n'est-ce pas? War ngeen a xamante yéen, baa ma bàyyi leen sax yéen ñaa ngeen waxantaan, boo leen waxtaanee jàpp naa di ngeen xamante. Léegi yow Scofield, ubbi sa micro, Modou ngi noonu. Léegi Modou, yow wax la ak Scofield mu dégg la.
Waaw, asalaamualeykum beneen yoon. Nuyuwaat naa leen bu baax.
Papa na Cruz.
Maa ngi leen di ziare waat bu baax. Frère, na ngeen def?
Doole ziara.
Bàyyi nañ si jàmm, alhamdulilah.
Ah, Scofield, dama laa bëggoon laaj yow ban frère Aziz nga yor numéro am?
Gisoo.
Scofield Michael.
Est-ce que dégg na la Michael? Ubbi sa micro nga wuyu.
Waa, tëjee naa micro bi.
Ci frère Aziz yi kan nga ci yor numéro am?
Pourquoi ça t'a intéressé?
Parce que frère Aziz Sy boppam moo koy laajte.
Kana si Modou Ba mi dugg nii, Papa na Cruz voilà.
Waaw, moom frère, man maa koy laajte ndax maa ngi xoolaat sa profil sa waaye xamee ma la. Dëgg la nag, yàgg na xëy na moo tax may laajte ban frère nga am numéro am daal. Gannaaw ba ma la siyaare bu baax bi waa panel bi yëpp.
Waaw, dama ne
Béti buur.
Dooli ziyaara bu baax.
Loolu nuyu nañ.
Boo waxee Aliou. Aliou sa frère.
Aliou, waa Aliou.
Waaw, moom maa ngi koy wax sànq ne ñun amuñu fayam.
Dëgg la.
Ndax suñu papa c'était un cheminot. Donc da daan yor train express bi di dem Dakar Bamako. Donc boo xoolee Aliou, sama benn frère bu mu maasal ba nga xam ne mooy xaritam intime. Kooku Yoff la daan nekk. Donc booy xool moom chaque jour moo ñu daan yóbbu salle ñuy def karaté, moo ñu daan yóbbu fu ne, ay projection de film bu daan am yi Ibadu Rahman yi daan def. Aliou moo ñu daan yóbbu. Tu vois.
Dëgg la.
Donc muy le film messager di film Risala di yonent bi wala ay film yonent Yàlla Yusuf. Ci biir aussi daan na am ay question réponse xam sa diine, ñuy laajte ngay tontu, am ay jeu théâtral. Ne Aziz ànd nañ ci ba tàyyi dem fa.
Ndeysaan.
Loolu boo ko waxee Aliou rek moom xam na kiy wax.
Aliou, d'accord.
Waaw, Aliou.
D'accord, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Loolu laa bëggoon xam rek. Maa ngi xool sa profil bi di xool naan kii de xam naa ku ñu xam la, mais man xàmmee ma ko.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Voilà.
Aliou la, waaw.
Voilà, kër ga moom suñu kër la. Nuyul ma mère Diouf fa bu baax. Lekk nañ fa ba tàyyi.
Ndeysaan.
Dawee nañ fa lu ne. Waaw.
Meeku mer bi.
Moom aussi, moom Aziz, muy moom, muy Aliou, moom wax dëggaane Yàlla defee nañ lu ne aussi suñu kër, rawatina Aliou.
Dëgg.
Mais Aziz moom ku baax dem na, c'était le prestidigitateur de la famille. Li may wax mën nga ko dëggal.
Dëgg la, ndeysaan.
Kër ga bu daan yor weccet boobu gën na nekk sax jeune, jamono yooyu laa gën a nekk foofu. Bu daan yor weccet bañ añ ba pare, ataay ji tegu, ambiance bi moo ko yor.
Ndeysaan. Wax nga dëgg.
Loolu moom waaw, lu ñuy seede la.
Wax nga dëgg kay.
Nu mu tudd kii Halpulaar.
Waa Béti, ku la wàccee Béti? Béti la wàccee.
Ah, Béti de xaw ma ku ko wàccee. Béti kay waa man mii di ko wàccee Béti.
Waa Béti moom journaliste la wala nu mu demee noonu?
Non, c'est que
Non, si membre panel bi la rek, on est là, on waaw. Waa panel bi ñooy doxee noonu des fois. Dañuy bëgg aussi nii lay doxee de, waaw.
Panel bi nii lay doxee de.
Dëgg la.
Dëgg la, mais rafetlu nañ trop trop noonu sa intervention, sincèrement parler. Di Di nuyu aussi grand Modou, ñu lay jaar bu baax a baax, Modou Sow.
Dëgg la.
Modou, bu fekkee yaa ngi fi, bu fekkee am na ay kàddu yoo bëgg a sànni ci waxtaan bi.
Maa ngi lay nuyu aussi, maa ngi lay
Ragnar li jëntil ki jël ki wàccee Béti.
Waa man lu ma bëgg a laaj mooy.
Li la wàccee moo wàccee Modou Ba.
Ne ndax journaliste la wala lan?
Garaaw. Waa léegi xam nga lu ma bëgg, ah zéro, xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Parce que dafa mel ni Modou Ba ak Scofield dafa mel ni pareeguñu ba léegi de. Ñoom ñaar seen débat am na lu ñu war a mën a yaatal quoi, comme que ñoom ñaar ñoo bokk fi dëkk ci ginnaaw raay. Man jàpp naa ne bu ñu waxtaanee, Modou Ba réellement dina xam kii mooy kan, te kii dina xam. War nañoo mën a gën a xamante daal. Ñun dañ lay déglu rek, nañu déglu seen waxtaan rek, amaana dañ ciy jànge lu bari.
Rek naa.
Modou Ba tamit nekk fi taxul ka ne am na lu mu laaj kii.
Waaw, loolu sax dëgg la, moom laay leeral nii. Man xàmmee ma ko, wax dëgg fa Yàlla nag, man moom xàmmee ma ko. Moom nag li mu wax xam naa Aline moom bu ko waxee dëgg la, ndax Aline moom dëgg-dëgg moom mën naa ne moom jeunesse am moom passé ko lu bari ginnaaw raay, te man ginnaaw raay laa dëkk. Xëy na Caaroy lay wax, le fait que sax mu naan sama yaay meer Njuufa, te sama yaay yi rakkam yi ñoo sant Juuf, xam naa Caaroy lay wax moom. Waa kër waa Caaroy la, xam naa moom waa Caaroy lay wax.
Daa juum.
Ndax sama yaay rakkam ñoo sant Diouf, waaye moom santul Diouf. La fekk mu tudd Diouf rek, xam naa Aline moom fa la nekkoon, sama kër maam foofu. Waaye ñun ginnaaw raay lañu nekkoon, moo tax te ginnaaw raay ak caaro yi xaw naa am distance daal. Waaw, ginnaaw caaro yi nag moom ñun am na amoon na benn laps de temps boo xamante ne ñun ñi bu nu mësaan a jàngi ba wàcc, fa la ñuy dem jàppale suñu yaay si njaayum ndox meeg yooyu. Mun naam foofu la xamante am Aline loolu la, waaye man xàmmee ma ko nag, xàmmee ma ko bu baax. Ñoo ngi rafetlu bu baax kàddoom yi, wax dëgg fa Yàlla, ndax ni mu waxee waxu ku xam la daal, nekkul waxu làmbatu, ku xam la. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ñaan li ñuy ut si fii yëpp moom mooy mbiri leer, Yàlla na leer incha allah. Waaye man moom sincèrement parler xàmmee ma ko moom. Man nag tamit en plus man dama man sama jeunesse tamit, man ba ma jàngee ba am théorie ci menuiserie bi ma doon def rek, man damaa dem Gàmbi nag. Man Gàmbi laa nekkoon, yàgg naa fa loolu, roti na waat ñëwaat Sénégal fii. Moo tax moom que mun na xam suñu waa kër te duma xam, man te mun naa ko ñàkk a xam, waaye man xaw ma, xàmmee ma ko daal, xàmmee ma ko.
Aïda mu ngi laajte kan la, même Aïda mu ngi koy laajte.
Waaw, c'est possible
moo leen xaaj moom, xam nga ñëw rek ne damaa xam Aziz, loolu yomb na.
C'est possible, waaw, c'est possible.
Te tam nit mënoo ko xam te benn membre de famille am xamuñu la, mais nag Aïda xamu la, Modou Ba xamu la. J'espère que Lamine bu ñëwee na la xamaa.
Aliou.
Xam nga tamit béti, xam nga tamit moom Scofield fii nag, kër gi nii lay doxee quoi. Boo fi duggee nga ne xam naa Ragnar, à tout moment béti day jékkee-jékkee rek mu ñëw mu laaj la yow foo xamee Ragnar. Te nag loolu jàpp naa ni képp koo xam ne doomu aadama rek da nga war a mën a nangu si loolu, parce que dañoo nekk ci combat boo xam ne dafa laaj vigilance quoi, dafa laaj pare psychologiquement, pare physiquement, ci plan yépp nag. Moo tax tey yow da ngaa dugg nga ne xam naa Nabou Leye, xam naa Aziz Dabala, ñoo bokk dëkkuwaay, ñoo bokk lii, wax ay Aziz jaayal yaayam ndox. Moo tax automatiquement man ma envoyé Modou demande ñu waxtaan ci suuf, ma génn sànq ñu waxtaan ci suuf, ma xamal ko ni carrément ni il fallait que nga yéeg pour mu mën a jéem a discuter ak yow ba xam yow moom xam na la wala xamu la, parce que sànq maa naan la war naa la mën a jox sama numéro, mais nekkul tamit loo xam ne dañuy tëb rek def ko noonu, parce que xamante naa fekk ay nit lu yàgg kenn yor fi sama numéro, nekkul n'importe quelle personne laa war a jox sama numéro. Léegi moo taxoon nag mooy la Modou Ba pour ngeen waxtaan, parce que loo gis rek waxtaan da see gën a baax. Waaw, moo tax ma def loolu nag, mais maa ngi jégalu, lii laa si jublu woon. Léegi Modou, say wax rafet na, rafetlu naa ko trop bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf ko.
Léegi moo
Naam, bét bu
parce que Lamine bu ñëwoon tey mu waxtaan ak kii, mën nañoo waxtaan ba ay affaire peut-être seen ci seen diggante ñoom ñaar. Lamine xaritam boobu, sa frère ak sa ak Frère.
Samba Nguer. Lamine wala Samba Nguer?
Nee na Lamine, sa frère Lamine bi mu xam.
Ah, Aliou lay wax, Aliou Ba.
Aliou Waaw, Aliou boobu xanaa amul TikTok.
Aliou. Aliou non, kooku xamul lu xew ci dëkk bi ci wàllum TikTok, bu ñu waxantee dëgg moom. Kooku moom xanaa ñuy génn nii rek.
Maa ngi jégalu de, dama demoon ci côté toilette bi, mais maa ngi doon dégg li ngeen doon wax.
Aliou moom xamul wàllu TikTok dara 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 dara. Dañu la plupart sax moom moo ñuy tere TikTok moom sax.
Waaw. Bete bete.
Xam nga Aïda, sœuru Aziz bi, xam nga ko?
Béti, xam naa Aïda, xam naa Malick, xam naa Papa naa Kurus mi, waaw.
Ñoom ñoo la xamul daal.
Mais nag gis nga, des fois wax neex na trop, mais déggin ba moo am solo. Yaakaar naa bu fekkente ne yaa ngi woon ci suuf wala yàgg nga ci panel bi, nee naa carrément ñii ñëpp ku ci nekk koñ ba sax ba ma fa gëjee teg sama tànk, ça fait plus de 10 ans. Am déet rañaar?
Dégg bu baax, maa ngi dégg de. C'est que sa waay man damay dégg de bu baax, waaw.
Waaw. Mais Voilà, mais n'empêche que man foofu daanaka moo nekkoon sama lépp, ndax Sama benn tante bu dëkk foofu nga xamante ne doomam sax lañ may l'an 2000 mbër. Man foofoo nekkoon sama lépp. Waaw. Te Modou Ba, ñun dëkkuñu Caaroy de. Maa ngi la dégg boobu, maa ngi woon ci côté toilette bi. Ñun dëkkuñu Caaroy, ñu ngi dëkkoon après marché Waranka, avant terrain basket bi, fii APH bi jaar léegi.
Dëgg la.
Ñun foofu lañ dëkkoon. Fi ngay wax Caaro yi daan Aliou daan na ma fa yóbbu de, ndax Aliou moo ma magoon fuuf.
Dëgg la.
Sama troisième frère la doon àndal. Waaw, sama troisième xaw ma sama quatrième frère, mais moom moo ñu daan yóbbu ci lépp, ndax sama frère boobu mu daan àndal daawul nekk kër ga. Léegi moom boo xoolee fu ñuy dem rek moo ñu daan yóbbu, moo ñu daan yóbbu, moo ñu daan indiwaat.
Dëgg la.
Tu vois ce que je veux dire?
Dëgg la, dëgg la.
Benn instant am na lu soxna si di laajte tam naan xaw ma ndax xanaa Aliou moomu yorul TikTok. J'aimerais nag mu amoon ko, mais moom jàmburu Yàlla la. Gaw ma ne sax na yii moom ça lui intéresse. Tu vois?
Déedéet, dëgg la.
Voilà, donc noonu la affaire yi demee. Ce qui importe mooy la ma waxoon rek laay waxaat. Affaire bi metti nañu mettiwaay goo xamante ne amul lu ñuy def te suñu xel du ci nekk. Muy en marchant, en travaillant, xam nga, même en priant, da ngay nekk ci biir julli sax sa xel mënul denc ci Abdoul Aziz Dabakh mi.
Mais Scarfield.
Waaw.
Yow Aïda yaa ko xam, mais moom xamu la.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk.
Dëgg la.
Mais dama ne la Pabana, jour boo waxtaanee ak Aliou, boo wax ak moom, moom xam na kiy wax.
Waaw, la fekk xam naa ak faux nom yi nag, wala sa frère boobu bu ma xamoon turam moom soo ko waxee dina rappelé wu moom. Waaye Aliou moom ñoom ñii sax xam nañ ko, ndax ba ñuy def conférence point de presse bi, ki jëloon parole noonu te ngeen koy tuddee oustaz, kooku mooy Aliou. Waaye moom du TikTok, du Facebook, du Instagram boo xamante ne moom moo ngi ciy liggéey, moom doxul ci loolu sax moom.
Waaw.
Mais waaw, mais est-ce que fii, est-ce que yow xam nga ay Samba Nguer ak yooyu, xam nga leen? Parce que Samba Nguer, ragal naa ne nit mënoo dëkk si koñ bi xam Aziz Dabala te xamoo Samba Nguer.
Samba Nguer xam naa ko.
Besson ni kii waxee, Besson ni kii waxee dafa mel ni moom Pikine la yaroo. Man moom lu ma déggee dafa mel ni moom Pikine lañ yaroo et tout. Mais Aïda nee na magu Aziz boobu mu ne xaritam la alu, kooku yaroo fa. Léegi ñoom Pikine lañu ya xamante wala caare bi Modou Ba wax ne fa la kii nekkoon, parce que wax na fi ba ne mère Dioufa, te kii nee na mère Dioufa du yaayam, mooy mbokk yaayam yi nekkoon caaray. Allo Amin kii Michael.
Aliou moom Aliou moom ya moom yàggul ginnaaw raay moom, ndax moom ba mu amee bac rek dafa dem caare lañ ko yóbbu moom toogul ginnaaw raay lu bari, xam fa lu bari it. Xam nga kooku tamit su ngeen ko xool bàyyee xel ci interview yi sax, mooy ki jëloon porte ba suñu yaay ji waxee pare, ki jëloon parole noonu doon wax, moom ibaadu la, moom dund boobu la yor, ibaadu la. Moom nekkul nit ñu ouvert yooyu sax, du nit ñu ouvert yooyu moom dëgg fa Yàlla. Bu fekkee nekkul luñ koy jaay wala luñ koy catoo sax en tant que frère, moom dañ naan ko jàmbur Yàlla la, moom xamul daara dëgg fa Yàlla.
Léegi Modou Ba, Aliou mu ngi foofu.
Ii kooku te kooku ginaar la.
Ko laajte sax Nga laaj ko yow laaj mooy tax ma yéegoon laaj ci loolu. Moo Modou Ba, maa ngi lay ziar, na nga def?
Ne la kooku kooku Amina, ziar naa la bu baax.
Ziar naa la. C'est que xam nga la ma xaw a jaaxal, dama toog ci suuf di déglu di déglu yow nga wax et je lis aussi Aïda ses écritures aussi. Donc il y a un petit problème ici. Bon, il me semble que am nañu laps fii parce que on ne connaît pas. Moo tax xëy na boo mënoon passe téléphone bi Aliou dina baax.
Aliou, dégg ma ne Aliou kooku ganaar la, nelaw na ca nelaw yu njëkk ya. Kooku imaam la, comme ni nga ko waxee, imaam la moom, day jëg fajar teel, ñun ñooy nekkul dara, waaye moom day jëg fajar teel, day dem julli ji, moom ibaadu la.
Yéen Aliou boobu da ngeen ko xamee si ay jouer ay film yonente be yooyu.
Dëgg dëgg, wax dëgg fa Yàlla, ñun xamee ñu ko loolu nag. Déggoo ma ne kooku moom bëriwul dugg dugg daal sax pour muy leer.
Problème am na, problème am na. Modou, xaaral.
Mais Modou Ba.
Waaw, moo tax xam naa
Modou Ba bu nit toogee mu ne sa frère yow.
Waaw, buñ ko wed nag.
mu ko xamee si Yatt matt te yow xamoo sa frère muy yatt matt, xanaa nag war ngaa war a wax sëñ bi sama frère du yatt matt.
Xëy na Waaw, xëy na
En tout cas, Aïda mu ngi bind, Aïda mu ngi bind non non.
xëy na frère am Frère am bi muy bu mu wax ne moom la Aline do àndal, bu ñu xamoon turam bi rek, buñ ko waxee Aline moom, waaw, kooku moom du deñ.
Dina ko xam.
Waaw, xam naa loolu moom, c'est sûr moom.
Xam nga
Frère am bu Aline doo àndal. Bu ko waxoon rek, waaw, du ne Aliou da nga doon ànd ak diw, moom dina ko xam, ndax kooku moom wax dëgg fa Yàlla, dégg ma suñu doon
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais tamit
jàmbur moom jàmbur la moom.
Mais Ragnar, dëgg la.
Ibaadu Ibaadu yi rek lay àndal.
Modou Dëgg la.
Waaw, mais tam dafa am tam lu ma bëgg a leeral quoi.
Modou
Xam nga tey tamit dañ doon débat, ndeysaan, ñuy waxtaan ci li la waral rey Nabou Leye. Moom ñëw na, ndeysaan, Scofield ñëw na, am na tamit loo xam ne waxtaanee nañ ko, mu xamal ñu ko lu ñu xamul woon, parce que tamit trouvé nañ terrain d'entendre. Mais donte tamit loolu lépp tam mu ngi ci biir, soyez vigilant, d'accord, loolu la fi yàgg. Mais tamit li mu wax tam bañu ñu ko waa daf ñoo fekk si xeex bi rek. Mais tam nekkul automatiquement dafa am fu ñu koy pousse foo xamante ni dañ koy xaw a jàppee.
Ragnar.
Waaw, xam nga li ma bëgg a wax daal, yéen a ma ko gën a xam léegi.
Ragnar.
Le combat continue.
Ragnar.
Scofield, soyez bienvenu. Waaw, ami, maa ngi lay dégg. Waaw.
Ragnar, May ma tuuti rek am ak yow tuuti ba bon, maa ngi lay ziar. Naka sa journée tey? Ba tout ça va bien?
Oui, alhamdulilah.
Good. Mais on a un petit problème là, Ragnar. Et il est Attends, attends, mais ma Mais di nga comprendre fu mu bëgg a ñëw ak yow.
Non, mais loolu noonu. Loolu noonu.
Bon, il nous a bercé pendant une heure de ce temps, ñu dégg mu waxtaan. Bon, il nous a cité des noms. Modou Ba yéeg na, ay dem ci commentaire yi. Et quite frankly, they don't know him. Il faut mu leer, they don't know him. They said it, they don't know him. So je crois que
Waane tamit de, Assane mi madame Sagna ko waane la, ndax moom moo
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko. Bul tontu, bul tontu, bul tontu.
Nekk fii naan merci rek naa yéen da ngeen di bind seen question, nit ñi laajal leen ko, ngeen di jaay yëf seytaane après.
Petit bàyyi petit, bul tontu. Damaa waaru sax. Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi commentaire yi. Ragnar, on a un petit problème là.
Waay.
Ah non, ah non, Ragnar, on a un petit souci là. Tu as les frères et sœurs de Aziz ñu bokk ndey ak baay. Ils te disent carrément ils connaissent pas le gars. Ils te disent carrément le gars n'a pas yaruñu ak moom. Ils te disent pas carrément Aliou n'était pas là-bas. Donc on a un petit problème là. Ragnar.
Waaw, mais xam nga tam ami Ami, waa ji nee na plus de 10 ans nekku fa.
Bi ko minimiser quoi, problème bi.
Mais xam nga léegi ni laaj naa ko, mu ne waa xam naa Samba Nguer. Waaw, kon tamit nañ ko nangul rek. Xam nga tamit àdduna dafa am loo xamante ni tamit lu ñu bokk la rek, nañ ko nangul. Man loolu laa am, juste que loo xam ne lu may lancé la, parce que léegi daal ay détails daal sa waay mu ngi nii.
Allo, Allo.
Daal dañoo nekk si combat boo xamante ni ñun ñëpp dañ koy xeex, Yàlla na si Yàlla may ndam vraiment.
Waa Dia.
Mais tam ah.
Monsieur Dia, monsieur Dia.
Ami moom mi moo fi yéegoon, nga ne ko Michel, nga ne ko Michel, mu ne la du Michel, Michael la.
Michael.
Nga ne ko defoo si aar, mu ne la Michael Scofield Prison Break laa tuddee sama bopp. Je me rappelle très bien de guddi googu.
Non, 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 allo.
Oui, allo.
Oui, allô.
Allo.
Oui, allô. Scofield, vas-y.
Allo.
Écoute, ñu lay déglu, vas-y.
Waaw, pardon de, maa ngi yéegoon ci kaw. Waaw.
Ah.
Betty, loo doon wax nga ne am na un jour?
Mooy cokka bi sa bi fi njëkk dugg.
Ne premier Ami dalaa woowee Michel.
Non, non, non. Non.
Nga ne ko du Michel, Michael la. Mu ne la gisuma ë bi. Nga ne ko Michael Scofield bi nekk Prison Break laa tuddee sama bopp. Je me rappelle très bien, yaa ngi wàcc, ma ne laa nuyul ma lii, xaw ma naan ten grade yi. Je me rappelle guddi boobu. Mais tey dangaa dindi Michael, Michel boobu nga bàyyi si Scofield. Man noonu laa la xàmmeewee.
Non.
Oui, c'est vrai.
Non, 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 non. Scofield bi ma ko defee léegi 2 semaines lay war a toll. 2 semaines lay war a toll. Kon est-ce que man la?
Mais yow sànq accepté nga que ne mas nga fee yéeg.
Mas naa yéeg ci panel bi.
Ah, Michael Michel Scofield bi.
Non, non, non. Man Michel sax Michael sax du ma ko bind.
Ba nga ne fi Michael bu Prison Break sa bopp. Ok, kon nañ ko bàyyi comme yow yaa xam waa kër Aziz te xamuñu la kañ tey fi mu nekk nii lu la neex waxal, amul problème.
C'est-à-dire?
Mais Scofield, c'est pas la première fois.
Leen xam te ñoom xamuñu la tey boo ne ma doo Michael te nga ne dama d'accord ak yow rek bàyyi noonu.
Attends, oui, c'est Scofield. Betty Betty wax na dëgg. Betty wax na dëgg de, c'est pas la première fois ñu gis ci panel bi. Dëgg Yàlla, yéeg nga fi benn yoon. Loolu moom lu moo am, mais man li ma gën a jaaxal.
Yow mi yaa ne ko Michel.
Maa ko wax, ma koy maa koy fàttaliku, maa koy fàttaliku.
Yaa ne ko Michel. Mu ne la di Michel, Michael la nga ne ko defoo si A bi moo tax Michael Scofield bi la ko defoon.
Soxna si.
Mais Mais Scofield, xam nga la ma may jaaxal parce que xam naa may wax yow.
Soxna si. Soxna si Waa allo.
Scofield, même ma tuuti ak yow, même ma tuuti ak yow, on a un problème parce que yow bu ñu ñëwee di ñu expliquer, ñu ngi lay déglu, yàgg nañu déglu, ñu lay déglu, poser une question, c'est vrai, mais quand on a les frères et sœurs d'Aziz monter ici nous dire qu'ils te connaissent pas, là on a un problème, on a un problème.
Ci comme nan?
Ñoom it
Léegi lan mooy problème bi? Parce que parce que Léegi nii dama yéegoon sànq nii dama yéegoon dem
ñoom xamuñu la.
Problème bi mooy déjà yow yaa ngi ne problème bi mooy déjà yow yaa ngi ne danga daan dem di jouer ay film, daan ànd ak alu ay film yonante bex yooyu ñi mu bokkal ndeyax baay nee na ñoom xamaluñu ko jouer loolu ñi mu bokkal ndeyax baay ñoom ñu ne xamaluñu ko jouer loolu.
dem ci kaw ñëwaat. Soxna si. Waa soxna si, soxna si, soxna si, gis nga ay wax, encore une fois, kenn du ko lekk, dañ koy déglu. Wax itam neex na trop, mais déggin ba moo am solo. Yaakaar naa bu ñu amee dégg-dégg rek duñu réeroo am déet. Dama ne benn frère Aziz ñun mënuñu leen a fay, suñu waa kër yëpp ba mu daj laay wax ah, parce que boobu gisuñu papa. Moom moo ñu daan toppatoo ni mu waree ci lu bëri nag, parce que boobu insécurité bi ginnaaw raay beneen affaire la. Beneen bi itam mooy dama ne ay projection de film bu daan am, c'est-à-dire projection bu ñu ko waxee écran plat lay doon, écran géant lay doon. Dañuy teg film yonent bi ci espace bu yaatu.
Projet film Mur nii.
Waaw, da ngay déglu balaa nga fayal gémmiñ ak Masamba, da ngay xam lu borom di walis. Comme par exemple bu ñu doon dem terrain basket, ma jël foofu exemple, dañuy teg film yonent bi, mais projection de film lay doon, day doon benn genre écran géant bu yaatu bu ngand nga xamante ne fu waay toll da koy gis, am koo xamante ne day toog di traduire, dégg arab dégg wolof, di traduiral nit ñi. Léeg-léeg bu affaire yi demee lu yàgg ñu arrêté ko, mu expliquer nit ñi gën a comprendre, ñu avancer. Dina am aussi ay série de théâtrale yu ndaw yuñ ci jouer pour jàngale ci nit ñeeg yooyu. Comme par exemple nit mën na romb taxaw ci mur bi di saw, nit romb ko ne ko ah waa sa waay fii ngay saw, mu xaw a wax wax ju naqari, mu ne ko pourtant fii yëpp ay duus la, foo dugg war nga fa mën a tuur ndox. Yedd ko affaire yooyu noonu, nit ñi jàng ci, xam na loolu kenn waru ko war a def, baaxul, surtout xale yi. Donc genre yooyu quoi, laajte ay question yoo xamante ne xam sa diine la. Ñun boobu loolu moo ñu ñoroon, parce que ay ibaadu rahman lañ te ci loolu lañ doon dox. Question yi ñuy laajte dañ koy jël ci ay ahadis, alquranul karim, fiqh, tawhid, aqida, ibadat, naxu, sarf, et cetera. Buñ laajee benn question nga tontu ko, réponse bi baax, am na neexal bu am ci kaw table ji boo xamante ne dinañ ne neexal bii kat pour question bii la, jox la ko. Donc dama ne projection yu de film yooyu daan am, Aziz ànd nañ ba tàyyi dem seetaani ji ay projection de film. Donc man benn côté boo xoolee li tax benn côté waaw.
Modou Ba laay laaj question. Modou Ba, Modou Ba, tijji sa micro s'il vous plaît. Le petit frère de Aziz Dabala, tijji sa micro Modou Ba. Yow sa frère boobu Alou, Ah, mës na leen a dajale yéen pour ngeen seetaane lii kii di wax nii? Yéen ay rakkam yow mu bokkal ndey ak baay, yow Aïda ak ñeneen, ndax mës naa ànd ak yéen pour seetaani lii kii di wax nii sa Pikin boobu?
Dëgg fa Yàlla déedéet moom, dëgg dëgg ñu xante dëgg moom.
Salaamaaleykum.
Loolu moom
Xanaa nit balaa ngaa yóbbu doomu
Attends.
Béti xaaral, Béti xaaral.
jaamu di nga jiital say rakk maa
Béti.
Béti noppil na ma régler seen problème bi yéen.
Béti xaaral tuuti.
Wala da nga bëgg a wax?
Ñun manko lañ dëkk, ñun manko lañ dëkk.
Mais waxuma la kam ma wàccee Grand Walter, kam ma wàccee Grand Walter ba mu nekk di réclamer ay micro.
Béti xaaral tuuti. Yow Modou Ba.
Non, moo wàcc De, non, kenn wàcc woote moo wàcc sax, gis naa ko moo wàcc pas nii.
Modou. Modou. Ami may ma tuuti Modou Ba.
Mais bëgg bàyyi may ma moom.
Naam.
Waa du xam nga place Idi Sakho?
Idi Sakho.
Waa mel mi nekk koñ ba ginnaaw raay.
Ban côté la nekkee?
Mooy bi nekk sunu koñ ba, raay ba fële ci Idi.
Raay bi ci ban côté? Xam nga raay bi. Raay bi dafa yaatu.
Waaye ci raay bi Noonu mooy fi kii bi nekk rek, booy dem kër Maam Jaara Fam ci wetu kii bi nu mu tudd, kii bi genre dispensaire boobu, Idi Sakho mel na.
Wetu kër Maam Jaara Faam.
Waaw, Idi Sakho, waaw. Te ngeen fa daan romb des fois.
Fi mu dëkk nii wala Kër papaam?
Kër papaam, waaw.
Ah, kër papa, waaw.
Waaw, kon xam nga ne xam naa la bu baax, xamante nañ man sa kii laa, belle sœur al Elage laa.
Elaa dëgg la, waaw.
Waa déglu, léegi damay laaj kii moom fan la dëkk ci koñ ba laa koy laaj moom.
Waaw, moom kooku laaj ko dina
Moom Escole fit bi fan nga dëkk yow? Manko nga dëkk, ginnaaw raay nga dëkk, wala fan nga dëkk, wala mango gi? Moom Escole fit bii.
Ubbi sa micro, ubbi sa micro nga wuyu.
Waa ak projecteur yi, ban terrain basket lañ ko doon defee? Escole fit xanaa dégguñu.
Sa micro, Scofield.
Xaaral ma tijjil ko micro Peut-être Dakar mënu ko
Sa micro nga wuyu.
Xam naa déggul.
tijji. Tijjil naa ko mi Scott fii micro uyu waa Pikine
Est-ce que nekk wuy téléphone?
Mënul wuyu téléphone, boo yéegee mu ngi lay dégg, deful na mu ngi wax téléphone.
Ñun de ginnaaw raay lañ juddoo ba toll ni ñu toll, ñun ak ñoom Modou Ba mii. Modou Ba mii ñu xam ko ci nit ku yaru teey, mais loolu muy wax ne wax dëgg fa xaw ma ban côté la amee de.
Waa léegi may leen ko rek, may leen ko, dina ubbi micro am le temps. Xanaa Scofield man de ku ma naw la moom, xam naa si dara te xam naa ni combat bi
Est-ce que fii xam naa day wuy téléphone.
Non, du wuyu. Xaaral bàyyi leen ko, dina wuyu, il faut mu wuyu ñu.
soxla naa ko si trop. Combat bi soxla naa ko ci. Non, mais tamit dama kaa soxla si combat bi quoi, parce que dafa am lu bëri loo xamante ni maanaam dañ ko war a doxal.
Ragnar Ragnar ñoo koy soxlaa.
Te après
Ragnar, yow Ragnar, ñu Aïda ak Modou Ba toll di kii.
ami Ami, bu ma yàqal, waaye dama kaa soxla, bu ma yàqal. Après maa ngi ko war a jox sama numéro, xam nga.
Kan mooy mit sànq ba tey? Kan mooy mit sànq ba tey? Je kan moo mit?
Ma maa la Ma maa la miit léegi-léegi parce que da nga bëgg a yàq sa Non.
Ah Ragnar, boo commencé du baax de, dañ koy defandoo de.
Non, xaaral.
Ranaar.
Man Scofield mi dañoo dafa am lu ñu war a liggéey moom, waaw.
Ranaar. Ranaar. Ranaar, sànq tamit maa ngi la dégg nga naan waa ginnaaw raay ba xam dañ leen a menacé wala dañoo ragal.
Waaw yaay booy. Non, c'est que même rek bul yàq sama Man ak Scofield.
Waaw. Waaw, comprendre dama la doon tooñ rek.
Après dama ko war a jox sama numéro, dafa am ñoo xamante ni dañ ci war a yaatal man ak moom.
Waaw.
Léegi ba bàyyi ko mu tontu ba pare, après man ak moom dinañ gën a yaatal quoi.
Est-ce que fii est-ce que nekk xam naa dafa nekk di wuy téléphone, daa jàpp.
Waaw, ubbi micro, ubbi leen ko micro boog ami.
Ubbiwul.
Betty.
Ah, ubbiwul de, Betty ubbiwul. Essaye encore, ma de ubbiwul sama côté.
Ubbiwaat fi nekk ni moom moo war a tijji micro am, wala bu peut-être bu kii wàccee dina ubbi micro am bëggal bàyyi.
Waaw, xaar ma wàcc boog.
Wala peut-être.
Waaye Modou Ba mi ñun suñ frère la, ñun ñoo dëkk, xamante nañ bu baax, te képp ku nekk ginnaaw raay nga judd ba màgg ni nga toll, xamante nañ ñun ñi suñu biir.
Ah ndax nit
Bu wàcc, xaaral, xaaral bu wàcc, toogal, toogal, bu wàcc.
Xam nga Man panel bu ma dugg damay défendre Samba Nguer, ndax ba koo xam démb xam tey, te Modou Ba mi lu waaye di wax ci moom dama koy wax, ndax dama koo xam démb tey soog a ñëw xam Aziz, xam leen ñoom ñu baax, xam éducation bi ñu def ci ñoom. Kon su ma neexee seede, ndax ginnaaw raay laa dëkk.
Moom nee na xam na Samba Nguer ah.
Grand, yéen xam nga la mooy problème mu panel bi, ku fi dugg berse leen rek ngeen tëdd nelaw ba ci kanam.
Déedéet, bàyyi sa li ngay wax, yow foo nekk? Yow foo
bii
Mais
nekk?
Rek naar.
Betty, Betty, bàyyi leen.
Déedéet. Déedéet, eh yaa booy.
E Pompe naa man ngay waxal.
Yaa booy.
Xam naa.
Yow doomu Grand fi ngay waxal de, doomu grand fi ngay waxal de.
Ranaar. Jeex na.
Man saa yi man xaayuma sax bay ñor, musuma ñor ba ma juddoo ba léegi ñoruma.
Waa très bien.
Waa eh ku muy partager live bi Samba Nguer.
Yaay la.
Non, Betty yo jara garaaw moom dina wuyu, xaar ma wàcc.
Samba Nguer moom
Yaay, tu peux reste un peu. Yow bu ma ubbi micro.
Kii bu ubbee day wàcciwaat, day dem, mais bu dee ku tijjul ba léegi rek day dem, day waaj.
Xanaa Can you, Scottfield, please, can you open your mic? Ubbi sa micro.
Est-ce que Scofield kiiwul?
Non, bu leen ko wàccee de, bàyyi leen ko. Scofield suñu gan la te dañoo am gan ci kër gi tamit.
Béti sànq ba nga duggee di ko laaj ba ne La moom moo fi yéegoon, pourtant loolu la wax.
Je te jure, moom la. Man maa ko woowee Michel. Kañ may fàttali noonu.
Non, non, du moom de, Du moom de.
Ragnar, s'il te plaît. Ay Ragnar. Ragnar, c'est lui.
Waaye te dañoo war a xaar nii.
C'est que yéen xam nga lu may bañaa. Yéen ngeen wax, xam nga man xam naa ne kii du Scofield bi fi duggoon, kii xaritu Aziz la. Déglu leen ma bu baax ma wax la, kii xaritu Aziz la boo xam ne moom d'ici 10 ans ba mu gëjee ginnaaw raay ak léegi moom mu ngi vie am Europe, seen waa kër tuxu nañu, dëkkatuñu ginnaaw raay.
Ah waaw waaw
Te moom certaine gang boobu nga xam ne moo tee waa ginnaaw raay wax, moom xam na leen. Mais man ak moom ñu ngi waxtaan, man bu wàccee dama koy jox sama numéro si suuf, dañuy waxtaan.
Raay daa am gang bu leen tee wax.
Ñooñu Seeni identité. Waaw, seeni identité laa soxla ak seeni ak waaw, dafa am lu ma soxla loo xam ne man ak moom si lañ war a liggéey. Mais yéen da ngeen ma bëgg a yàqal, jéem ko déstabiliser ba mu daw, parce que tamit gor gor la quoi, gor boo ko sësee si miir bi day kii.
Ban ginnaaw raay la wax ne daa am ñu leen tee wax? Suñu ginnaaw raay ñun bi ñu dëkk ñoo Modou Ba, wala ban ginnaaw raay la?
Waaw, mooy seex yi nekk ginnaaw raay, seex yi bokk ci affaire bi, ñi nga xam dañuy jaabante si jeel bi di dem di ñëw. Mais yéen boo leen ñëwee nit ki tam nekk gan, nekk invité.
Léegi ñooñu ñi ngi ci jeel bi ñoom new ñu ci jeel bi, ñu ngi ci jeel bi du.
Waaw. Waaw, mais seen identité man laa soxla, te man ak moom dañ naroon waxtaan si suuf ba mu jox ma ko. Mais boo leen nit ki boo leen amee gan tey ngeen dalalee ko nii, day tax day dem quoi.
Yow de loolu Woo Modou Ba ci suuf mbaa nga woo ma man ci suuf, ma wax la ci lu mel ni taraf lu leer naa ñu mel ni bàññu nag
Bëgg a wax ça de. Mais Ragnar n'a pas compris ça.
Kii lim ci xam yéen xamoo leen ko.
Waa dëgg la.
Yéen ay jigéen ngeen, ban baa leen Scofield sàmbale man ak moom ñu ngi si panel bi di waxtaan sérieusement.
Mais rek naa waxtaan te Yàlla tax. Moom bu dee Pikine la dëkk, kii question bi mu ko laaj c'est simple.
Waaw. Waaw, na ubbi micro.
Waaw.
Mais nag attention.
Koñ bi laa dëkk, koñ bee jeex na.
Jeex na.
Attention, attention, xam nga tey ñun ñu ngi nii xamuñu woon ni am na mbër yu bëri yu doxaan Nabou Leye. Moom njëkk na fi wax ni am na mbër yu bëri yu doxaan Nabou Leye ba pare mu tourné waat mu ne Eumeu Sène, waaw, mu ne Eumeu Sène, Yves Niang, Pape Diouf, l'an 2000, ah dañoo war a jóg ci affaire bi.
Mbër yu bëri.
Kon tamit yéen loo leen bëgg yéen, te loolu yëpp ñun xamuñu ko ci woon.
Eh waaw, ñëpp a ngi ciy jóg. Sànq sànq rek maa ngi wax ne Samba Nguer ba xam dem na ci monsieur le maire, mu ne demu fa, mais honorable député ñëw na fa ca kër ga, loolu la ma wax, te Modou Baa ngi nii.
Gis nga kon kay Yàlla baax na, affaire baa ngi dox léegi.
Yaa ngi dégg.
Moom nag fi muy laal, bàyyi leen mu laal foofu rek ñu waxtaan, parce que moom ci dëgg la nekk quoi.
Man kan moo may jottali ranaar fii sama wet?
Scofield, waa benn Scofield, ubbi leen ko micro.
J'ai à peine fait ça.
Yow mi yaa koy tijjil micro ndax kii ubbi nañ ko mille fois, bugg koo tijji. Bu ko bëggee tijji dina ko tijji, tijji nañ ko, jox nañ ko pour mu wax, mais bëggul wax.
Mbaa xam ngeen ni live ren la live tey bi, live tey bi benn dàq ko ci live yi bi ambassadeur Moussa def yëpp.
Wala wala
Waa wàccee leen ko, wàccee leen ko.
Léegi tee maa wàcc, bàyyi leen ma wàcc.
Garaawul. Scofield boo wàccee nga defaat demande.
Ma bëgg a bàyyi wàcc fii mu nekk ci live yëpp wàcc.
Non, bàyyi ma wàcc, xam naa li ma leen wax.
Xam naa diw dafa yomb.
Ah, doo yomb de, c'est
Moom mun naa xam ay information, mais que ne xam naa diw, xam naa nangam, te diw yooyu xamuñu la wala nangam tamit.
Non. Xam nga Xam nga lu ma bëgg, lu ma bañ.
Mooy loolu.
Mais nag mais Scofield nag
Chaque jour bu ñu nekkee ci piste rek, seetlu leen kenn dina ñëw rek rëbëja affaire yi, changé leen ñu version, seetlu leen loolu pour lan?
Nga kañ laa pare si quatre film yi Ba mu ne du moom moo fi yéeg tudd Michel, ba ami ne ko Michel, mu ne ko dama si dindi A bi, defuma si A bi.
Kañ nga pare?
Ami ne ko defoo si, mu ne ko di Michel, Michael la. Ami ne ko gisuma A bi, moo tax ma ne la Michel. Ba mu tamu sànq mu ne yéegoon na fi, ñépp xam ne moom la, mu ne du moom. Man sa laa pare si wax ji. Ah, ba mu ne xam na Modou Ba, aji Ayda xamu ko, Modou Ba xamu ko, mosuñu leen a yóbbu projecteur. Mais kooku danaan bàyyi rakki jàmbur, ay rakkaam seen kër, dem dajale rakki jàmbur waa Pikine yëpp yóbbu leen ñuy seetaan projecteur. Loolu bu yenul maanaa.
Modou Ba Modou Ba noppi na, waaye kenn du ko dugal de. Ayda yaru na lool, waaye Ayda noonu nga ko gisee noonu kaani xeeñ na sadam.
Aïda mi ngi bind, mi ngi bind rek. Aïda mi ngi bind
Modou Ba de maa man de maa génn dànk envoyé Modou Ba invitation tout droit mu ñëw yéeg.
Ayda de sadam la.
Man moom samay wax kenn du ko yóbbu, kenn du yàq samay wax.
Non, Ragnar, tu as raison, moo gën sax.
Yee non, c'est que tamit waa Scofield nag tey gàcceel nga ma de, mais na la leer ni boo wàccee si nii say vidéo, say image yëpp maa koy moom.
Ñuy wax loolu dañoo xamul ne ba ñuy wax loolu dañoo xamul ne Famille Aziz ñu ngi fii.
Yow yow yàqu nga yow.
Gis ngeen famille Aziz.
Béti.
Moytu leen Aziz Dabala sax mu ngi leen di déglu.
Béti, xanaa xamoo ne Béti, xanaa xamoo
Na
Aziz dina
ba nga
wàcc.
fekk ni ci nelawam fëgg kay mbaj de, ndax ñi fi yéeg naan xam na.
nuyoo.
Wàccee leen Scofield mi waaye ah.
Béti, Béti, yow ba nga duggee rek ne ko yow yow la diw laa ne Béti, Béti, Béti kàngam la.
Dañuy tardé rek. Scofield yow nelaw nga de.
Ci suuf damaa bind ba dagg.
Rasulaay xàmmee man panel bi yéeg Nga masali même bu dee yéeg nga fii moom fii man xàmmee naa la bu baax, parce que lan moo tax ma fàttali ko amee na ko Michel.
Man ci suuf damaa bind ba dagg.
Mu ne ko du Michel, Michael la.
Michel, voilà.
Béti, pour te dire leen ma wax leen ko ngeen xam ko, ginnaaw raay ñun ñëpp a xamante. Xanaa kay bañ a dugg ci panel yi ak bañ a fësal seen bopp, waaye ku ne xam nga fa nga jógee, ndax daaw da faam quartier bu ne ku ne xam na sa kër, xam nga sa kër baay, xam nga sa kër moroom, ndax benn lañ, ñun ñëpp a bokk benn bi la. Xam nga ba ma fi njëkkee yëg nee naa leen maa ngi ñoom moo ñaa maa ngi ñoom Aziz ak ñoom Nabou Leye ñoo bokk benn koñ ak ña def dégâts.
Non.
Leer na. Xam nga loolu laa wax.
Leer na, wax nga ko Yàlla wax nga ko. Ça moom ça moom naa ko wax nga ko.
Waaw.
Waaw, yéen tam kaan ñu waxtaan tamit quoi, dañuy waxtaan sérieusement tamit Béti.
Xam bi du Team ambassadeur mu ngi bind sànq ba léegi jël leen ma
Béti. Béti.
On peut pas, on peut pas.
taxaw gisuma ko si demande yi.
Amsa nekk fi, Amsa nekk fi.
Waaw Béti, xaar leen tam, dañuy waxtaan tam sérieusement
Bu dee sa compte
Waaw, vas-y,
quoi, gis nga Béti.
privé la team ambassadeur, yow xam nga ne ambassadeur rek kaa la mën a yéegal.
Ami.
Oui.
Ami, il faut tam léeg-léeg tam ñuy waxtaan sérieusement quoi, gis nga nit bu ñëwee nga am ay njortu ci moom xel
Bon, vas-y.
Lu ma la waxoon du tijjiwaat micro day dem.
ñaar. Xel ñaar.
Tu avais dit ça, oui.
Waa xaaral rek. Xaaral, nit bu ñëwee ah nit bu ñëwee nga am si moom nga am si moom xel ñaar, nekkul da nga koy teel a dénoncé noonu rek bàyyi ko mu dem.
Woote ne ma ubbi micro, woote mu ne ma ubbi micro.
Xam nga looy def, da nga koy aspirer ba pare ba am quelques informations bi nga soxla si moom ba mu gën a wóor, ba nga téye si lu dëgër.
Waaye yow Ragnar.
Ça, c'était trop tard because la famille Aziz est montée ici, le frère est monté et Aïda moo doon bind commentaire yi, c'était trop tard.
Nga doog ko bàyyi mu dem.
Vous pouvez
Non, man maa leen dugal, man maa leen dugal, mais man tam.
Waaye kii man man xam nga fan laa jaaxle ba mu nee Nabou Leye 15 ans, ba mu amee doom Nabou Leye 15 ans la tas ngénte la, moom laa ko bëggoon a
Non mais Ragnar, yow sa waa ji def na fi deux heures de temps. Amoo ci dara.
Kii xam na lépp, xam na lépp.
laaj. Ngénte li.
Lépp xam na ko.
Waa ma ne waa ji def na fi 2 heures de temps bu ko ëpp.
Man nelaw naa fi ba yeewu fekk leen ngeen yéen ngeen ku nekk di óbbali.
Waaw, mais kii En 2 heures de temps boo ci amul dara moom boo yeboo baka mu dem, parce que yi muy nettali yëpp ay cinéma kii ban yooyu ban importance la moom
Di dëgg la. Cinéma sax, cinéma terrain basket ba man dama terrain Jacques Chirac moo fi nekk.
Tonton Wota xeex ba mu expliqué xeex ba yépp moom moo dóor waa ji, mbëkk waa ji lu nekk.
C'est-à-dire que nit ku toog fii de man bi may jóge fii
Ma ne ko ah waa ji dangaa takkoon loxo yi.
Yéen di kii yéen la leen ci film ak kër yi muy tabax Sénégal ak yëpp xaalis bi di dugg ak yëpp.
En tout cas daal deux heures de temps fii ci kaw, 2 heures de temps doo ci mën a ci amaat dara leneen.
Installation électricité yeeg yëpp.
Tu vas passer du temps ici rek, c'est tout.
Xam ne ko publicité bi dinañ la lii bu gars yi ku bëgg caméra.
Neexuma neex waaye yéen tamit am ngeen xolu muñ ah.
Wato.
Am ngeen xolu muñ de.
Wato.
Eh Modou, Modou, naka moom na yaa ngi si jàmm?
Naka? Maa ngi si jàmm bu baax, ça va bien.
Maa leen di Maa ngi nuyu Betty Ami.
Léegi xam nga luy problème?
Ah.
Xam nga luy problème bi?
Waaw.
Betty, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ami bëgg baay, maa ngi lay nuyu. Xam nga luy problème bi?
Maa ngi lay fay bu baax.
La manière dont les gens posent les questions moo leen di tiital quoi, parce que question tamit mënoo ko charger nit, même juge d'instruction bi lay laaj sax du laaje nii yenn question yi. Léegi nit ki boo ko naree laaj, topp ko laaj laaj laaj, mu préféré noppi, parce que ñun amuñu pouvoir u laaj kenn. Yow koy laaj mënoo ko forcer ne ko waxal wala do wala nga noppi, donc il préfère garder le silence waaj. Mais nit ki mën nga koy laaj di waxtaan ak moom kaf ree, mel ni bu dee da nga soxla ci moom ay information ci biir waxtaan bi ci nga koy amee. Mais yow nag foo dëkk ah, am na yenn ton yoo xam ne sax man ku ko waxee ak man ma ne la eh tontuwuma la, kii sax daa baax.
Journaliste la.
Bisi neen Tupac.
Non mais 2 heures de temps, c'est beaucoup quoi, tu vois. Mais j'ai man dama comprendre que ni Modou mi ngi fi ah, Modou Ba.
Modou, est-ce que wàccul?
Modou Ba wàcc na.
Grand Walter, Grand Walter, Modou maa ko yéegal, mais damaa def erreur yéegal ko. Man waru moon yéegal Modou. Man damaa waroon aspirer waa ji am ci moom li ma bëgg ak image yeeg yëpp, parce que tamit nit ki soo bëggee dara da ngay nangoo def dara. Man jaraloon na ma ba jël sama numéro ma jox ko waa ji ba am li may am ba pare ma changé numéro. Parce que nit ki boo bëggee dara en fait da ngay def dara quoi.
Pourtant ñoo ngi la doon bind ci suuf ne la bu ko jox numéro.
Non, xaaral, non, man jaral na ma ma jox ko sama numéro, après ma dem uti beneen numéro. Gis nga nit doomu aadama am na loo xam ne boo ko bëggee, boo bëggee dara da ngay nangoo def dara.
Dëgg la, c'est vrai.
Gagnant gagnant la, moom daa am lu mu soxla, man daa am li ma soxla, parce que tey man am na Ousseynou ak Assane yooyu muy tudd, seex yooyu muy tudd, Ousseynou ak Assane ak seen nijaay, xam nga moom moo leen tudd nde xam na leen.
Est-ce que xam na leen?
Tey bu amoon sama numéro non non Kii kii laa la wax, kii xam na ñu bëri ci affaire bi.
Bëgg a bàyyi mi de xam ne ñu def na ci koñ bi.
Lu leer laa leen di wax nii.
Yow kii xamul dara. Si.
Yaay booy.
Yow Ranaar, yow kon xamoo nit.
Yaay booy kii Kii li mu xam ci affaire bëri na de. Loolu moom maa la koy wax tey nga dégg ma.
Non non.
Billaay wallaay tale xam na ci non kii xam na ci lu bëree bëri.
Ranaar kii xamul dara.
Même bu dëkkul ginnaaw raay xam na lu bëri ci li muy wax.
Ninki
Na leen de xam na seex yi.
Kii lu bëri la xam.
Ninki nanka daal doon na félicité. Ninki nanka doon na wax ne panel bi ñu am xam-xam ñoo ngi fi tey, seetaan naa ko émission.
Xam na seex
Ah, mu ne leen.
Ninki nanka nee na panelu ambassadeur bi ñu am xam-xam ñoo fi nekk.
Day wàññi dose bi fu mu ne yi dal si kaw moom yi dal si kaw.
Faut qu'on le baal.
Foog mu neexal ñu. Mais li nga dal dafa metti, foog mu neexal ñu.
Ah, tey daal seetaan naa ko moom.
Waaw.
Nee na dootul wax ci PV yi te panel bi moom am nañu xam ñu am xam-xam a ngi fi ñoo xam ne dañuy wax lu leer ci droit.
Waaw, kon buy ñëwati na sol yeneen yére.
Loolu la wax de.
Na bàyyi robe noire yi, na sol jean ak tub chemise ñëw toog.
Kii nee na Pikine CFA la dëkk. CFA di fële côté Gounass, côté kii tali bees bi. Benn gel bi
Naa yokku de ay CFA.
Waa CFA mooy côté kii bi, tali bees bi.
Non, man
Ah, kii dafa jaawale seex yi muy wax, seex yi Gounass yi lay wax yi xam dañ leen a jàppoon benn at fële foiru Dakar, du seex yooyu mu jée.
Yow te ngaa nekk juge ki kan la?
Kii de bu dee seexu CFA yi lay wax, dafa jaawale, du yooyu.
Non, kii non, 2 heures de temps mënoo ko toog fii te waxuñu lenn lu leer. Kii xamul lu bare. Yéen li mu xam c'est pas intéressant.
Wallahi.
2 heures de temps moom saa waay nit tukki na ci.
Ay waay jile magum jëmm nag toog nag di nekk mythomane nii rek na wax dëgg fa yàlla. Béti moom mënut a ñàkk seen panel bi, dégg ngeen ak ami ay détective privé yoo ngi noonu, maa ngi wàcc.
Man nekk Non, bul waaj anamu.
Waaw, yow miy waaj doo ma laaj balaa ngaa waaj. Ay laajeur de ñoo fi ne moom, ñu mën a laaja fi ne fii.
Béti moom.
Ami baalal ma.
Béti bu la laajee
Scofield ba mu ñëwee di laajte question.
Ah.
Mu naan biti ndax journaliste la rek. La xam ne y a quelque chose qui ne cloche pas.
Non, béti bu la laajee da ngay jëkk tiit.
Ah, Tonton Wata, samay question day déranger parfois.
Soo xam ne da ngay tiit.
Parce que man question yi ko Salaam laaj yëpp, wallahi mu tontu ko attentivement, mais ba mu fi gisee Modou Ba rek la ne ndax biti journaliste la, parce que boobu samay question commencé naa déranger, boobu mu ngi xool yoon pour dem.
Non, day
Parce que booy wax ba famille Aziz dugg ne xamuñu la, nga wax ne da daan dajale xale di leen yóbbu ñuy seetaan projecteur, ñii ñu ne mosu leen faa yóbbu. Mais kii nga xam ne doo ko gis ci TikTok bi rek nga mën a wax ne mooy sa xarit, te buñ ko fi doon jéem a andi pour mu vérifier que du mën a nekk.
Waa léegi moom dafa wàcc ah.
Non, man moom man sax yooyu du problème, mais dernière question bi mu bañ a répondre, peut-être foofu ngay xaw a douter ci moom. Mais buñ la nit mën nga am mag ak rak, mën nga am mag tey ngay def dara yow te sa mag sax du ko xam, parce que bu ngeen bokkul fi ngeen di évoluer, c'est pas nécessaire mu xam ko.
Waaw, mais tonton Modou, yow tey boo doon dajale sa xale yi koñ di leen yóbbu pour ñu seetaan projecteur pour yonente bi, di nga si boole say rakka.
Ah, c'est pas forcément boole leen ci de.
Man booba boo jiitalul say rakka di leen yóbbu pour ñu seetaan projecteur, du ma la toppa yow.
En tout cas, on a un autre problème sur les commentaires. Écoutez-moi très bien, on a un problème sur les commentaires. Assane bi mu ngi bëgg a sonal aussi. Est-ce que ñu wax ci Assane aussi mu ñaar
Assane madame Sagna la dafa soof ak puudaram bu bëri bi mu war a sëlmu ji.
Non non, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur.
Assane madame Sagna la ami, madame Sagna moom Moom compte Assane boobu.
Bàyyi leen jàmbur. Déedéet. Déedéet. Déedéet, du madame Sagna, du madame Sagna, du madame Sagna biti.
Eh Ragnar, Ragnar, Ragnar Moom la Ragnar.
Biti du moom. Wa biti.
Ragnar teyel yow tam comprendre waa déglul Ragnar.
Biti please def si code, def si code, du moom, du moom biti ngir Yàlla.
Ragnar déglul balaa ma yéegati. Keroog moom moo wàcc ne maa ngi ñëw andi sama vrai compte, man ak kii ñoo ko gis.
Waa léegi xaaral, waa léegi xaaral wax la.
Compte am la Moom sax bind na nee na moom la madame Sagna, nga ne du moom.
Waa xaaral
Waa léegi
Moom moo ne madame man la madame Sagna, moom moo ko bind moom. Assane si boppam.
Xoolal ko Bindaan na ko, bindaan na ko Betty nee na ko nee na
Am ku ne ma bloquer Assane bi.
Waaw mais nag
Moom la nee na si si madame Sagna Léegi leer na Ragnar.
c'est madame Sagna.
Waa léegi nag xam nga man xam naa ko, mais déglu ma ma wax la bu baax a baax. Tey laa lay wax, xam nga keroog maa fi doon di ko défendre, xam tey laa lay wax kuy Assane. Assane xaritu Aziz Dabala benn bakkan la.
Ma wax la ko nga dégg ma tey. Assane, même Samba Nguer sax daf ñoo présenté kuy Assane. Moo tax bëgguma woon carrément ñu démasqué ko, parce que compte am bi lay duggee fii, mais compte madame Sagna bi moom lay bëgg di duggee di wax ci détail bi. Mais tey le fait que tey démasqué dañ ko nag, Assane a ngi nii, mooy madame Sagna, léegi jeex na. Moo tax ma wax nañ ci def code, nañ ci def code.
Ragnar, man am naa
Avant lii bind na c'est madame Sagna rek naa.
Waaw, ok.
Dégg ma. Ragnar, dégg Ma Ragnar, il y avait 2 ou 3 jours, madame Sagna dafa yéeg et il avait dit qu'il était le meilleur, mon des meilleurs amis au Aziz et il connaissait Samba Gueye.
Ok, pare naa ci.
Léegi comme man dama nekkoon ci suuf di liggéey, j'ai voulu monter, xam nga rek, parce que sama xel dafa teewoon tuuti, j'ai voulu monter Samba Gueye, mais à chaque fois que je monte Samba Gueye, dafa doon refuser sama invitation toute la journée. Affaire bi jaaxal ma. Léegi jékki-jékki moom mu wàccee, Samba gi yéeg, mu nekk fi woon, ñëwaat encore ma ko yéegal nekk fa. Donc man daal, bon, whatever, man en tout cas sama xel tey na ci madame Sagna.
Waaw, ok, dina gën a leer si yow nag léegi, ok.
Sagna moom ah.
Eh ami.
Ragnar, ñoom de Yàlla bu takk Sénégal yëpp.
Man lu ñu wax waaw laay wax. Xamul tax may wax lu ñu wax waaw nag, Modou Ba dafa neexul ba neexul, mais ñoom wax dëgg Yàlla, gis nga kër gi, ñun góor ñi ñoo ngi fi de, mais jigéen ñi dafa am mi loo xamante ni barki Seexul Xadim, bu kër gi yeggee fii ba tey grâce à ñoom, muy jigéen ñi nekk si kër gi yëpp, parce que temps bi ñu am ñun góor ñi amuñu ko. Xam nga góor moom ennui day dox di dem rek, mais jigéen mooy bàyyi xel loo xam ne yow doo se rendre compte loo xam ne amaana yow boo doon dem moo lay yàqal ci kanam.
Góor ñi ay
Xam nga amaana li nga xam ne tey bu ñu doon dem tey Walter moo ñuy yàqal ci kanam, ñoom ñoo ciy bàyyi xel ba gis ko ba duñ ci yegg bu ñuy yàqal.
Dëgg la.
Voilà, noonu la demee. Kon dañ leen sant di leen gërëm tamit quoi, wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet bi ñuy def si kër gi.
Bravo les dames.
Waaw, du ngeen Wala fleur yi, ana fleur yi ak kër yi?
Bravo les dames. Dinaa ñëw ci fleur yi ak kër yi. Bravo les dames. Waa ji ba mu waxee pendant une heure de temps, man mii bëggoon naa yéeg, mais comme dafa amoon ñu bari ñu nekkoon ci kaw te duggoon naa ba wax, ma ne noonu c'est pas la peine may wax di yàq. Man père éducatrice la. Waa ji dafa wax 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 ba ñu posé ko question, mu taxaw di expliquer moom boppam. Waa ji fin bi boppam la doon wax moom.
Waaw, 2 heures de temps moom.
Te moom li muy expliquer ci boppam, on n'a pas besoin de ça. Pikine dafa bëri ay seex. Pikine dafa bëri ay seex. Amaana moom seex bi muy wax ak ñii bi ñuy wax bokkul. Waaye loo su mën a dégg rek, gis nga affaire Aziz bi, darajey Seydina Mohamed, képp ku ci dugg di ci teg njublan, balaa muy mat une heure de temps, Yàlla moo la koy leeral ba mu leer.
Toujours je t'attends.
Du ay caaxaan. Te yéen da ngeen fi toog pour dëgg. Jërëjëf, bravo les jàmbaar, les braves femmes. Bëgg naa ko xelam di màcc. Commentaire yi sax da ngay gis ay infiltré, ay infiltré dañuy nekk foofu. Moo tax ma leen combat bii du ay caaxaan. Combat bi dafa nekk combat bu noble, parce que boo taxawee pour xeex injustice, ñi bëggul dëgg bi feeñ dañuy sol beneen mbubb ñëw nag toog ci sa panel falankulaayu nag di la déglu, di noter, di noter. Parce que affaire Aziz, jalousie da cee am ci li ma jàngat. Lay dafa jaloux te Aziz, on dirait que da doon préparer voyage, waxtaan ci ak Wally. Wally xale la, il n'a pas compris. Daal di toog ak lay wax ko ne ko ñun de dañoo bëgg a dem, passeport bi lii ak lii ak lii ak lii. Am na foofu la en bi jóge nag, ndax boo xoolee vidéo bi mu tëdd ci kaw lal ba, ñoom ñi ngi attaay di waxtaan, nga xool bëti ñaw ak bëtu soxor ak bëtu iñaan bi lay tëdd ci lal bi, yor ñaari téléphone am di leen vidéo, nga xam ne soxor mënta weesu loolu. Foofu danga ciy jàngatee ne yow Aziz, su ma la jàppulee ba def la li ma la bëgg def, danaa la booleeg ñu la rey, parce que bëti ñaw bët day wax.
Te nit lu nekk ci xolam day feeñ ci bët. Bët c'est très important. Dama ne fekkewuma de, mais dara jëy lesi te duma ko waatant. Nabou Leye ku ko ne tig noq ko ay liif teg ko benn place te ñu koy enquête prudent sévère, teg seen matuwaay, jël seen responsabilité.
Betty mute Please.
Dara jëy Seydina Mohamed léegi dëgg gi feeñ. Dama ne moom moo mën a wax dëgg gi, moom mi mën a wax dëgg gi nag kan lay protéger? Foofu mooy suñu waxtaan. Moom kan moo nekk ci ginnaaw ak kan lay protéger ak fan la jëlee alal ju takku ba mën a jël ñeenti avocat ci fecckat buy fayeeku ay 40 000, 50 000, cachet bi bu cher ba cher 200 000 wala 150 000. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Làq doom dóor doom ndax Aziz dem na, kii dem dem na, ñi fi des nan leen protéger ba duñu tëdd pen bu ñu war a tëdd. Loolu du fi am. Bu fi naree am Sénégalais yépp lañu rey, kenn du ko nangu. Bii day leer, yu fi mës a jaar yépp leerul, waaye bii dañ cee teg suñu naf ci bakken, day leer. Li muy leeree mooy na famille bi jël seen responsabilité bu mat te ànd ak prudence, ànd ak teey, ànd ak dal, xam ñi ñuy waxal ak ñi ñu war a waxul, xam fi ñuy waxee, fa ñuy dem ak lu ñu war te dem. Nañu ñaaw njort ci lépp ba xaalis yi ñu leen di dugalal sax. Am na yenn somme yoo xam ne bu ko nit dugalee te neen da ciy jàpp te Yàlla tax, nañu gëstu kooku mooy kan, nañu gëstu kooku mooy kan, ndax saay-saay yi dañoo am doole. Ñu nekk benn lobby boo xam ne foo natt seen saay-saay ak seen xel mu ñaw te ñaaw weesu na ko. Dama ne lay su waxee ñeneen ñu ñu foogul woon sax dañu tëdd. Lan mooy problème?
Loolu laa fa Barki démb de maa ngi ziar ñëpp.
Lan mooy problème bi? Kan moo am intérêt Aziz du dund? Kan moo jalouse ci Aziz? Kan moo soxore Aziz? Kan moo iñaane Aziz? Sénégal iñaan gi ma fi gis, soxor gi ma fi gis, jéggi na dayo te ëpp na. Doo dem duma dem, nañu ànd daanu. Yow yaa ngi dem, yaa ngi nërmeelu, ma jël la may la loxo yëkkati la. En général ki nga gën a yëkkati fekk ko mu ndóol, sonn, jaaxle, nga yëkkati ko, bu tourné yow la njëkk a dóor, yow mi ko jàppale. Jël say noon uf ci boppam, di complot ak say noon, di la tegal ay nëng sërëx. Man lii laa jàngat ci mbirum Aziz, te sama jàngat du nax saay te du réer. Nañu dem ba enquête bi leer. Dama ne lay buñ ko ñuusee noq ko ay liif ber ko dara jëli si day wax. Xam naa ne suñu police Sénégal bi ku ñu jàpp nga nar wax dangay wax par la force, force day wax. Kan lay protéger? Ñan ñoo nekk ci ginnaaw lobby? Ndax milieu musique bi def ci am loo xam ne gémmiñ du ko tudd, bët bu ko gis tuuru. Te bu ñu toogee ci télé yi di bëggante fekk bëggante wu ñan ñoo nekkoon ci dëj ba naan justice pour Aziz? Waxuma dara, justice pour Aziz laa wax, ñëw ma fi pour kenn. Ñooñu changé wuñu version. Kan nga dégg mu wax? Kenn. Lan moo tax? Yan appel lañu jot? Yan menace lañu jot? Ak lan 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 lan? Question yi dafa bëri de, te lañuy creuser ci biir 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 la nekk, te dafa yàgg implanté wu, am fa doom, am fa jabar, am fa sët, am fa sëtaat sëtaat ba génn ci penc bi. Pour nga daaneel ko nag, il faut creuser l'affaire, il faut creuser.
Ñi doon wax loolu de fan yee passé ñoo doon ñaan pour Nabou Leye génn, di ko ñaanal naan suñu rakk ji Yàlla na génn si jàmm salaam.
Yàgg nañoo Préparer opinion Sénégal bi. Ba ma déggee débat yi, ah, ñoom de léegi ñu génn, ma ne ah, ey, waaye sama xalaat du ma nax. Ñii am na ku leen nekk ngemb de, leeru ma nag, waaye Sénégal du wax ci neen de. Ñi fii def te Yàlla tax dañ leen di compter. Bu xaalis teewee sago jeex, ngor dem. Ñi am ngor bariwul. Yàgg nañoo préparer Sénégalais yi pour génn Nabou Leye bii. Moo tax ba mu génnee man bettuma dara, bettuma ci dara, bettuma ci. Dès le début ma déglu seen débat ci télé yi rek laa xam ne am na ku leen di préparé, ne leen dem leen ci plateau yi nag, travailler xelu sénégalais yi nag pour ñu jàpp nañ laay léeg mu génn. Ak ñan ñoo joxe woon xaalis, jox xale yu góor yi ñu dem sa terrain bi naan Nabou namm naa la, lan la stratégie de combat ñoom la ñu teg, ñoom c'est des saay-saay. Léegi saay-saay boobu nag booy xeex ak moom, prudence, méfiance. Man mii di wax sax bu ma kenn wóolu, donte Pikine la juddoo, yaroo Pikine, clinique Madame Gazela juddoo, yaroo cité un koñu maxoro jigéey, suñu kër ak raay bi ñoo jàkkaarloo ko, ñoom Yves ñaa leen daan foye, di foye teenu ma Anta Njaay, terrain bi cosaan doon footballé jamono foofu lañ daan fowe.
Si.
Sama kër bàjjen moo nekkoon koñu maxaru jigéey. Teer bi moo ñëw yëkkati leen, léegi ñu ngi ci technique bi. Maa Anta, bu fekkee ñi dëkk ginnaaw xam nañ ko, maa Anta Njaay, teen bi nekkoon ci buntu këram foofu la naan roote bu robinet tëjaan, mbaa ñu dem Icotaf ci kaw ku ñoom Elisabeth root fa ñëwaat. Xam naa ginnaaw raay, mais yàgg na ba mu fa jugee. Duma gëj Pikine ndax maa ngi fii di sëy Liberté 6. Barki démb laa jóge Pikine, suñu kër bàjjen beneen mi ngi ci rue 10 bi. Lii moom ma dugal ci combat bi, bugguma injustice, dama ko yàgg a xeex. Ku toog sa kër na sama yoon nekku ci, ma ne la muus mi xaj mi dina ñëw sa kër matt la, nga bëgg ko la dimbali ci boobaa la nga fayoon lay dolli ne sama yoon nekku ci.
Doo ko am.
Ñu njaboot ak njureel moo ñu dugal ci lii. Kii lan la war a mën a def ba mérité ñu rey ko rey bu ñaaw bii? Te nga ne jullit nga, nga tiim sa moromu nawle, jamate ko ay paaka ba mu sedd guy, ba pare xaar Aziz ñëw nga rey ko.
Billaahi.
Lan la ak lan la ak kan la?
Def na lu ñaaw de.
Intérêt pour Aziz dem?
Kenn du fàtte.
Kan moo am intérêt pour Aziz ñu rey ko? Kan moo am Aziz intérêt pour mu dem? Kan la doon déranger? Kan la? Kan?
Billaay.
Ma ne bu ñu creuser milieu showbiz bi, nañu gëstuwaat bu baax, ndax nag patt wax la. Yëfu Aziz bi bu leen ñoroon, ñoom ñooñu du Pikine waa di wëy, même bu dee benn fan Aziz fecc na leen ko, ñu def bloc, def conférence de presse, jëlal ko pôle d'avocat. Dañuy woy nit ñi di leen déglu, ñuy wax nit ñi di leen déglu. Il ne se reste que nga toog sax ci benn plateau, def benn message. Li fi jot a jaar ñu def ko suñu frère fecckat boobu muy Aziz Dabala, métti nañu. Ñu ngi interpellé état mu def ci enquête bu mat sëkk, ñi def ñu tëj leen, ñi deful ñu bàyyi leen. Suñu bët ak suñu xel yépp ngi ci justice bi. Ñii mu jàpp tegal ñu ci terrain bi na ñii ñoo def mbir mi. Dama jàpp ne ku deful duñ la teg mandat dépôt. Enquête la, nga dem ñu bàyyi la, nga demaat ñu bàyyi la, nga ñëw ñu téye la. Bu ñu amul woon preuve ci yow tarafatal ay ni duñ la bàyyi ñaari yoon, ñetteel bi ñu téye la.
Nit ñi dofuñu, seen xel lañu yor di xalaat, te li ñu xalaat yépp des koy wax fii ci panel bii, ndax ku wax lépp doon waxkat. Waaye Sénégalais yi dofuñu. Am na ñuy yónni ci plateau bi ñuy travailler Sénégalais yi pour en cas ñoom ñëpp bu leen génnewee du am benn inconvénient, parce que fekk nañu travailler Sénégalais yi dugal seen bopp yi ne ñii léegi ñu génn, ñii léegi ñu génn. Maa ngi dégg am ku naan ñeneen ñi sax bu ñu génnee buñ leen bett, kon mu ngi préparé lan moo nekk foofu ak moom ban doole la am ba war a mën a dugg bay xam loolu, te avocat bi du ko xamagum, waa kër ñoom Aziz duñ ko xamagum, Sénégalais duñ ko xamagum, moom kan la? Lii lay laaj. Loolu moo war a jeex ci réew mi. Dañoo soxla justice pour Aziz ak Wally. Xawma yi fi jot a jaar de, waaye bii du lu ñuy bàyyi mu nax saay. Sénégalais yi kenn du ko bàyyi. Daraja Seydina Muhammad. Te heure bu ma déggee ne marché am na, inchallah lépp lu ma doon def dinaa ko bàyyi dem ca taxaw ba mu jeex ma ñibbisi. La ma ca war a def ma def ko, lu ma leen si mën a jàppale ma jàppale leen ko. Am na ay journaliste yoo xam ne chroniqueur lañ, ay jigéen ci juriste lañu nekk di wax comme moom lu muy wax. Ñun ñëpp mën nañu leen contacter, famille bi dem fa di fa waxtaan, ñu xam ne lii dañoo ñor, du lu ñuy bàyyi. Na Sénégalais yépp jóg, lii nekk lu ñuy bàyyi ne dara jëy Seydina Mohamed kenn du ko bàyyi. Ndax xale bu të sëtëwu ndeyam, amoo rasu, amoo luy rus, ay bandeek woyu kàccapan rek ngay àndal, xamoo ku baax, doxoo ci lu baax. Aziz gis la, taf la ci boppam, am ci yow confiance, nga jël lépp sànni wor ko nii. Aziz bu dekk waatoon buñ ko ne lii lañ la def, dana téye gémmiñam, bett na ko. Loo ciy jàngatee mooy nit, quel que soit alpha ci li nga yëngu, bul di réeroo ak say mbokk. Même boo génnee sa kër dem louer, il se reste que sa liggéey moo la koy permettre, waaye amal ci sa famille koy wéetal di waxtaan ak moom ci sa bopp, ndax saay-saay yi ngay àndal ci biir li ngeen di yëngu, muy fecc ba muy woy ba muy musique ba, dañ lay séparer ak say mbokk di la liggéey pour aaki moo la mën la exploiter, di la use, di la def loolu loo xam ne defuwul. Ñoom ñooy am ci yow waaye ñoom doo am ci ñoom, ñoom ñooy xam ci yow waaye doo xam ci ñoom. Te lépp lu la bëgg a tegal na nga sërëx, danga ci tombe, ndax lan? Say mbokk sori nañ la, te ñoom xam nañ ne doo waxtaan ak say mbokk ci lu bari, lu ci ëpp ñoom ngay waxtaanal. Loolu nag dama ciy ñaax bépp nit ñu jël ci leçon bu baax a baax a baax a baax a baax. Daraje Rasulaay, man deew Aziz bi daf yeew naa de, waaye daf maa gën a yee. Ba ma jógee na tey damay tekki am dara ci sama bopp, ma xool seen dëkkuwaay, donte ñun wax dëgg Yàlla macha Allah ñàkkuñu dara, waaye ma xool entourage yu koñ ba Pikine, nañu soxoree, nañu iñaanee, nañu bëggul kenn loo sol, seen xol yi di bon, buñ la fekkee ci xew di la ciipatu te doo leen def dara, boo leen nuyoo ñu di la sewal. Bañ ma takkee laa ne papa, mu ne ma ah, ma ne ko dëkkuma Technopole, boobu mi ngi doog a pare, boobu appartement deux chambres salon boo defee 60 000 ñu jox la ko, kon yàgg na. Ma ne ko dëkkuma Pikine, dëkkuma Ridis, dëkkuma fenn. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko Sicap, ndax sama jëkkër nekku fi, mu ngi Europe. Lii ma gis, bu ma sama jëkkër jëndalee bagage dañ may gar rey ma, may perte. Mu ne ma dëgg la. Ma ne ko dama leen jàngat, gis ci ñoom keñaan ak soxor ak siis Ak boddu wante bëgguñu nga dem. Nang leen àbb greffage, di leen àbb yëre, di leen àbb dàll, nga maaseek ñoom, doo dem, duñu dem, ñu kontaan. Waaye boo commencé suqaliku tuuti, ñu ne lu tax muy am, dañ lay booleeg ay woyu, ñu ne kar agressé la, buñ la reyu jam la. Sicap laa jëm, ci laa ñëw Sicap fii, ut fi sama deux chambres salon, nekk fi. Taxul ma bàyyi leen de, ndax samay xarit d'enfance lañ. Ku ma ci woo, ma ne la damaa jaay, dem naa fii, dem naa fee, fekk maa ngi sama kër, parce que nouveau yi bokkutul. Heure boo xëyee dangay ñaan avancement, nekkul na fa nga nekkoon ngay bëgg di ne. Dangay julli, nekk julli, di ñaan Yàlla, Yàlla may la avancement. Comme nag avancement mi ngi ñëw te noonu yi mi ngi commencé bëri, ña nekkoon sama soppe dem ñi ngi commencé indi tànk bukki, ma teel a jàngat sama bopp, daw ca ba muy ami tànk. Mën naa ne fii ma dëkk, ñoom ñooñu ñu ko ci xam bëriwul, ndax boo na ma dinaa fi ñëw, mën na la dama jàpp njaboot gi ñoom ma tàngal, suba wala gannaaw suba dinaa ñëw, dama namoon mbaxal, man la garaaw, jël sama yàpp kër ndugg, dem sa kër, ñu togg mbaxal, attaaya, waxtaan, ma yëgte sama junne ak sama vaccin jox la, maslaa, ñibbisiwaat ba mu neex ma, ba ma koddi sama kër, doog laa mën a invité, fay la taxi nga ñëw yendu. Boo yendu ba ngoon jot, ma fay la taxi nga ñibbi. Te boo ko defee tey, balaa ma koy defar dina mat 8 mois, te du yàq dara sama digganteeg yow. Di maslaa ba génn ci ba nii, moo tax ma mucc. Di laa wax de, nanga sërëx bii ñu tegal Aziz, ku ma jël ci suuf ma nettali la man fi ma jaar. Yàlla moo ma suturaal ak ñaanu waajur, waaye konoon lii dal Aziz, dara jëy Seydina Muhammad dina ma doon dal diggante 2006 ak 2007.
Waaw, Nampal ñu si rek tuuti.
Non, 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 sama photo moo nekk nii, sama tur dëgg moo nekk nii. Ñi may wax, ñi may dégg, xam ma, xam nañ ma, nëbbatuwuma. Waaye loolu dama ko garde woon pour man, réglé naa ko ba mu sotti, te coow jibul bal yëngutuwul. Ku ma ko wax man lay neex, ku ma jël ci suuf ma nettali la naa ko tracé ba mu jeex, ba kooku ñibbi te bal takkul. Billaahi asim, lii kon maa ngi doon tëdd perpète, heure bi maa ngi doon kaso. Waaye xel ak dal moo ma ci génne, dara ji Seydina Mohamed. Xel ak dal moo ma génne ci pexe biñ ma tegaloon sama kër, biir kër Liberté 6, fekk ma fa. Yendu ñu añ ataaya, ndekete lijjanti nañ seen wuyu, mooy saaf neem bi mu ñëw. Ku ma jël ci suuf ma eggali la. Moo tax ba lii dalee Aziz, dama ne turki jam sama bukki baaka mat, dama cee jaar, mais expérience moo ma génnaloo ci nang sërëx bi, ak dal ak masla ba génn ci te dara yëngatuwul. Ma yemale fii kàddu gi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp tamit, di jégalu lu baree bari. Soxna si, di la jaajëfal, ndax parce que am na yoo xamante ne boo ko dundee rek dangay xam lépp pare, ku ne danga koy xoole sa bopp. Léegi fan yee paas li benn ndaw si waxoon ni képp kuy njaboot bu tëddee doo nelaw, sa xol na xari na, ndax parce que li dal Aziz mën na dal ci njaboot ku ne tamit, mën na dal ci ku ne. Soxna si, comme problème boobu ngay wax ci suuf rek, man maa ngi fi, mais dund naa loo xamante ne sama xarit moo ma def, te sant Yàlla. Mais xam naa naroon nañ ma def fii loo xamante ni naroon naa fee tëdd ay at wala ñu refoulé ma Sénégal. Moo tax problème Aziz yi metti man la, parce que xarit amatul, xarit amatul, du bëgg sa avancement, du bëgg sa dara. Maa ngi ni dama doon nelaw, mais rang naa tey. Jigéen ñi ci kër gi dee leen bàyyi xel na, parce que kër gi dafa am ay góor. Ba pare panel bi ñëpp ñu ngi koy fii, ñëpp ñu ngi koy seetaan, ndax kuy dem kuy laal sa TikTok, boo gisee photo Aziz Dabala dangay taxaw, mooy ku ko bëgg ak ku ko bañ.
Te am na ñoo xam ne carrément duñ dugg, mais dañuy seet ay déglu di déglu ay information. Mais am na ñoo xamante ne dañuy dugg pour li leen di waxloo sax duñ ko xam sax. Mais Ragnar tey góor la tax am na yoo xam yëfi góor la. Bi muy wax ak waa ji, ñëpp panel bi ñëpp waroon nañoo def tëj seen micro di ko dégloo ak waa ji, wala bu waa ji duggee di wax ñëpp déglu ko. Affaire instant bi affaire tey la ak affaire dal. Aziz Dabala ki ko def lii Samba Nguer di wax naan borom bopp la. Mais gis nga ki def lii du ñi ñu jàpp kese de. Ay yable yor lu dul jeex yable kooku sax Yàlla dina ko nit bu soobee Yàlla si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Te ba pare tax ñu def lii mooy comme jalousie. Mais léegi dama doon nelaw, mais dama yeewu, mais damay xalaat sax ñi est-ce que laaju ñu leen deretu ku siiw kuy dem nekk xale tamit ba pare di la laajaale deretu koo xamante ne dafa yaru, kenn du ko dégg si wax mooy waali. Ndax affaire bi tamit booy toog di xalaat doo xam, doo comprendre. Mais ki def lii, ki yónnee ak ki yable, aka xam Aziz Dabala te jege ko. Waaye ñun ñëpp buñ nee tekk rek di defaa li ñuy def ci suuf, billaay Yàlla dina leeral ba ki def sax, même bu ko justice jàppul mooy njëkk a tax wax ëccëg. Mais jalousie am na ci torp soxor, ndax parce que Aziz Dabala du tax déem gi méttee métti ñëpp ñëpp, surtout maa ñi ci Europe bi. Mais xale bi macha allah du doon tem, yéen teewu ko. Dama xamante ne nee na saay-saay day niroog wàlliwu, dëgg la. Saay-saay bu la bëggee saay-saay dina la won bët bu ne, wan ni la bëtu yaa ma gën a sama ndey, yaa ma gën a sama baay. Ne Yàlla gis na yépp te teg si. Man de barke Sëriñ Fàllu Mbàkke guddi te Yàlla bu ma fanaan. Man lii sama doom bu ci laale woon, bu ma koy dégg te nit ñi di corfatu sax, sama doom mi ngi cee mi si maa njëkk a jëm yóbbu ci loxo justice pour def yu liggéeyam. Mais affaire yi nëpp nëppal yi dafa ëpp, nëpp nëppal gi ëpp na si affaire Aziz Dabala bi, seetaan gi ëpp na. Ndeysaan man xawma ko nii rek laa ko ci si télé yeeg yi, mais ak rafet xol te yéen a ñëpp jàmm, bëgg jàppale nit. Xam ngeen Aziz Dabala tey ji bu fekkoon siiw siiw wala ni mu siiwee, bu fekkoon lu mu am day gaaw di gasal boppam, di jental boppam. Heure bi nekkoon na koo xamante ne bàyyi na fi lu bëree bëri, mais lu mu am bëgguta seetaan ñi muy àndal di fecc, bëgguta seetaan kenn. Mais jëf ji ñaaw na, jëf ji ñaaw na. Te lii billaay da ngay toog, mais da ngay xalaat a xalaat, mais doo xalaat lan moo waral lii, ndax soxor i ñaan ak doomu jàmbur gi. Gis nga ñun ñi am na ñu naqari de, mais ndeyam ji ko jur, li dagg ci moom, li dagg ci doomam ji ñu ko def, du ko mës a fàtte. Da koy naka ndax naqar dafa metti, naqar booy lekk day metti, ngay reetaan muy metti, topp la rek di la ñiisaan. Mais jëf gi ñu ngi ko jëfee ñaaw na. Man sax waxuma ay waxi Pam Ndiaye ak xama ak keneen ak keneen li ñuy wax,